Laaj un nouveau mandat de 5 ans. Loolu war def, ndax Sénégal kenn moomu ko, amul benn président bi fu mas def 5 ans. Kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, liñ koy laaj ñun waa Mbour, ñun waa Sénégal, mooy 2029 mu présente waat, gagné waat, defaat 5 ans pour développer le Sénégal. Loolu la ñu nar a def. Ku mu naqari nga wuti say cabine téléphonique, ku mu naqari nga def lu la neex, waaye nous, c'est ça qu'on va faire. Ku na xam du ñu reculer, du ñu taxaw, du ñu arrière, dañu xeex. Su daree ñu dee, ñu dee, su jaree doorante kurpeñ, ñu doorante kurpeñ, waaye président, il va président à 2029. Kenn moo ñu moom, kenn moomul Sénégal. Ñun Sénégal, ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn du ko jël en otage. Loolu moo tax ma bëgg, vous les jeunes, le combat de Mbour, l'appel de Mbour va commencer ici. Président de la République Bassirou Diomaye Faye, dañ ko war a jàppale. Il n'a que 45 ans, war na dem ba 56 ans nekk président de la République du Sénégal. Le combat là nag, ki ko war a porter mooy les jeunes, mooy les femmes, mooy yéen ñi nga xam ne seen avenir la ngeen war a toppatoo. May laaj tout mon parti, waa SEM, le Sénégal en mouvement vers l'excellence, ak la coalition, gis naa leen, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Tous les 45 départements du SEM nañ jàppale coalition Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax c'est la coalition de l'avenir. Nous sommes à la croisée des chemins, mesdames et messieurs. Li taxoon ñu bëggoon ngeen ñëw fii tey, c'était une démonstration de force, wane ko ñun dañoo caaxaanul, fowuñu. Affaire bi jaral nañu lu ne, jar nañu xeex guddi, xeex bëccëg, te ñun fowuñu. Te incha Allah, dans quelque temps, vous allez voir ce qu'on va faire. Kon maa ngi gërëm waa Sandiara, di gërëm nag waa des 24 villages, di leen gërëm ci lépp li ngeen def. Wasalaam, jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant baax a baax.
Jërëjëf docteur Serigne Gueye Diop. Léegi nag ñu ngi jox kàddu yi, mbokk yi, ñu ngi jox kàddu gi maître Tine, s'il vous plaît, ngeen may ko loxo bu baax a baax a baax.
Salaamaaleykum mbokku Mbour, salaamaaleykum mbokku jegeem Mbour, 16 communes yi, ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay. Tey wane ngeen seen bopp, wane ngeen li ngeen mëne. Maa ngi jaajëfal superviseur général u coalition Diomaye président bi, soxna Mimi Touré, di nuyu, di jaajëfal le docteur Serigne Gueye, mais aussi di nuyu suma xarit le docteur Abdourahmane Diouf. Yéen ñëpp di leen nuyu ci seen tur ak ci seen sant. Damay gàttal. Tey nag wane ngeen seen bopp, parce que doomu département bi moo leen woo. Ñëw ngeen tey wuyu si ci dal, ci jàmm. Message bi moom mooy message wu unicité, parce que Mbour dafa am nu mu mel, parce que Mbour daanaka mën nañ jàpp ni moom mooy microscopie bu Sénégal, parce que xeet bu nekk, waaso bu nekk ñëw na fii tey quelque part. Mais terroir bi aussi, Mbour dafa nekk département bu barkeel, parce que bi mooy ñaareeli yoon ci taarixu Sénégal mu ñuy jox président de la République. Mais également fii dafa am barke bu fi nekk, parce que pétrole bi, gaz bi, gis nga ko, yenn gisement yi fii lañ ko localisé. Mais au-delà de cela, aéroport bi fii la nekk. At bii passé, 5 millions yu passagers. Mais également gis nañ ni au-delà wu aéroport bi, pooru Ndaayaan bi fii la nar a nekk, nar a créer lu mat 22 000 emplois, maanaam 22 ci ay emplois yi nga xam ne ñu ngi ko ci séntu. Loolu bu weesoo aussi, gis ngeen ko, station balnéaire yu yanj yi fii la ñu nekk. Mën nañ jàpp ni donc xel mën na dal pour département Mbour, parce que mën nañ jàpp ni ëllëg mooy dàq tey quelque part. Mais au-delà de cela, li may wax ni yëpp, docteur wax na ko, loolu aussi moom la Sénégalais yi war a jàpp, parce que bu ñu jàppoon ne Sénégal bâtiment la, mën nañ jàpp ni ci 2 at yi ñu weesu, fondation yi teg nañu ko, parce que ba président ñëwee, saytu na tolluwaayu keesu état yi ba ñu découvrir lan mooy la vérité, maanaam ñu xam ne dañu am déficit u 132 %, maanaam ñu xayma ko ci 7 milliards de dollars, maanaam 14 yoon ci budget wu Sénégal quelque part. Mais loolu yàqalu ko dara. Maintenant ñu xam nañ ko, Xool nañ nan la ñuy mobiliser ressources yi. Jàpp nañ ni ci at yi di ñëw dana commencer wëy ci liggéey bi. Yéen ñëpp, en tout cas, maa ngi leen di jaajëfal ci mobilisation bi, ci taxawee bi, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Wasalaam.
Waa kon mbokk yi, président neewu fi waaye mu ngi fi. Kon Aliou, andil ñu président mi nga xam ne bi ñu tàmbalee ba léegi mu ngi suivre. Aliou, indil ñu président.
Mbokki Sénégal, mbokki Mbuur, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Fii gay waxtu dama war a tukki dem fee ci Nairobi, war a teewal Sénégal ci sommet bu ñuy wooye Africa Forward. Lii nag moo waral ba mu mën a teew ak yéen ci Mbuur. Waaye doon njiitum réew dafa ànd ak yenn saay iite tënk la nga war a dem teewale ji askan wi, ndax ñu mën di déggee baatu Sénégal fu ñuy déggee yeneen baatu askan wi. Waaye xam naa ndaje gi ñu amal tey fan ngeen ko teg, donte nekkuma fa, ndax gis naa seen mobilisation, xam naa fan la leen toll, gis naa ñaata distance ngeen daw, fi ngeen jóge sori na, gis naa ñaata waxtu ngeen toog, am na sax ñi fa fanaan. Xam naa fan ngeen teg sas gi nga xamante ne sasoo nañu ko ci kaw yéene Sénégal ak ndogalu gi Yàlla. Kon dañ koy jàppee soñaate ci digge gi nga xamante ne digg nañ ko askanu Sénégal, niñ ci war a xaree suñu tànk tubéy, ànd ceeg ñëpp, waaye tamit ànd ceeg ñaanu kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Fii di ndaje bi di amee nag muy Mbuur, dafa nekk dëkk goo xamante ne dafa sori ci man, ndax bu leen fàtte nag ci département de Mbour laa dëkk. Dooree sama njàng fële ci Njagañaaw, yéen ñëpp ngeen xam ko, waaye matale ko ci lycée Demba Diop bu Mbour bi ngeen xam, ba keroog may am sama bac dem université Cheikh Anta Diop. Kon li ñuy wax pur produit de l'école publique sénégalaise, ci Mbour googu la commencé. Mbour nag dëkk la goo xam ne ay dëkku liggéeykat la, ay góor ak i jigéen yu am jom te ñemee coono. Ci lii lañ ñu mooñe, ci lii lañ ñu nampatale, ci kaw lii lañuy tabax Sénégal, ànd ceeg jigéen ñi, ànd ceeg góor ñi, waaye ànd ceeg dëkku taax yi ak dëkku kaw yi, ba ñu bàyyi kenn ci gannaaw. Lii buñ ko bëggee matal, fokk ñu ànd ceeg ubbeeku, ànd ceeg ñëpp. Maa ngi ciy woo tamit ñëpp, ànd ceeg ñi nga xamante ne am nañu yéene liggéey Sénégal jëmale ko ci kanam, am nañu xam-xam, waaye am nañu seen pexe ak seen doole gu ñu jàppee ci liggéey gi jëmal Sénégal kanam. Lii sas la goo xamante ne ku ne ci ñun sas googu moo la gën a yëkkatiku. Sas gu rëy la, mission bu mag la, waaye askanu Sénégal romb na foofu ci histoire am, ci njàmbarteefam, ci ngoram ak ci dignitéem, ci mën a relever défi yooyu. Kon lii ñun ñoo koy bokk def, defal ko suñu askan, waaye defal ko tamit génération yii di ñëw. Seen ndaje gii lu may gën a ñaax la ci sas googu ma gën ci taxaw. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay, di leen ñaanal ngeen delloowaat yéen ñëpp ci jàmm, fekk seen njaboot ci jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Amiin yaa rabbi, amiin. Président Diomaye, demal ak jàmm fa nga jëm, ñibbiseeg jàmm ak salaam, fekkaat Sénégal ci jàmm. Kon du dul doon rek lu dul ay kàddu ngërëm ak cant ak félicitation. Commencer par féliciter le comité d'organisation de ce grand meeting bi nga xam.